Damay jàpp ne ba léegi ñoom ñoo fi ne.
Ñaar lañ ñu jaay.
Jeex na.
Lii moo tax cadre Gëm Sa Bopp yi démb bi ñu janox taskatu xibaar yi, li ñu njëkk a proposé ci ay mesures bokk na ca. Ngalawaay nanu supprimer fonds politique yi, fonds spéciaux yi. Ndax nag yéen ngeen a fi taxaw ne kër gi dara amatu fi. Kër gi gaal gu bënn ba ndox maa ngay ballee fu nekk. Kër gi moo ngi quatrième sous-sol. Kër gi matt bu tooy la. Waa léegi boroom kër gi bëgg a toog ci kees gu fees dell. Kër gi ko nekkatul matt bu tooy. Kon ñu ne déeta, waaye kii topp si boroom kër gi moom it toog si kees gu fees dell, waaye kër gi nekkatul matt bu tooy. Comme te nag yéen a waxal seen bopp te kenn sexalu leen lem. Kër gi dara amu fi. Ba yéen a ngi tàllal loxo askan wi ngir ñoom it ñu doon li ñu am as néew ñu jox leen ci. Waaye nag man du ñu nangu nag ngeen toog ci ay kees. Lii moo tax waa Gëm Sa Bopp ne tas leen kees yi. Kees yi ngeen toog, jóg leen ko te tas ko, fekk ci ko ci askan wi. Wala bu mënta ñàkk it ngeen def, ngeen fexe ba askan wi am ci gët, man ko contrôler. Ñu def benn audit exhaustif indépendant des fonds politiques, fonds sociaux yi nga xam ne gérés par la présidence de la République et la primature depuis 2024. Yenn xeetu kees yooyu it ñu siy bàyyi xel, ñu di def audit bi, mën a xam nag exactement koppar ba fay dugg ak fa ñu ko jëmee.
Mais loolu moom mooy dëgg. Le président de l'Assemblée, il a des fonds, xaw ma caisse noire, xaw ma nuñ ko mën a tuddee, mais yoo xamante ni day échapper ci contrôle, au contrôle.
Yoon na.
Dafa am benn affaire bu gars yi war a laajte.
Moo di?
Senghor mi créé fonds politique yi. Bi muy perdre pouvoir, ku nekk xam nga ne riche ba ay Arabie Saoudite ak yooyu ñoo ko dimbale, may ko xaalis bu bëri bëri bi muy bàyyi pouvoir. Loolu mi ngi ci benn téere mu sedd ci ay collaborateurs am, bañ ne sax Djibo Ka moo ci ëppale. Loolu mi ngi ci ay téere. C'est parce que fonds yi du woon pour caaxaan, dañuy waxante dëgg rek. Ci at yi mujj yi nii la nekk fonds wu yaa ma dégg gis que.
Bamboula baa.
Puukare Bamboula, temps bi moo fi dul xaj.
Tribune yéen kaay nee na waa Gëm Sa Bopp seen bëgg-bëgg bokk na ci ñu dàq kii nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, ba noppi it ubbi audit si yorinam, si doxalinam. Cheikh Tidiane Dièye moom moo yor wàllum assainissement. Mbënd mi, ndox mi, Taw mi.
vraiment.
Moom dàq na boppam bu yàgg. Gars yi bàyyi ko parce que nee na nawet bi du sama.
Non.
Waaw, mooy dàq na boppam moom.
Moom dàq na boppam, mais gars yi daa mel ñoo ko bëgg.
Ñoo ko téye.
Moom ak Ibrahima Sy.
Waaw.
Xam naa ne dañoo bëgg gars yi. Xam naa gars yi dañ leen bëgg.
Waaw.
Ndax nag ñu ngi nii.
Dëgg la.
Dàq nañ leen, waaye terew ñoo ngi toog. Waaw. Tribune yéen kaay ne waa Gëm Sa Bopp lii la ñuy sàkku. En tout cas sa Assemblée nationale, Mamadou Fofana yaa ngi koy wax sànq. 40 député yu Pastef dañoo budde session bu Ousmane Sonko. Lu mas tam, lu mas tam. Waaw, moom Ousmane Sonko bu ne woon tisse rek ñu ne yaaram kallaa. Waaye dafa mel ni yaaram kallaa gi mi ngay tàmbalee jeex sa Assemblée nationale.
Yëf yi yomb na de. Moom da ngeen di ànd ak Bassirou, mënoo leen ko mu jël otoom ak ay 1 million 300, bàyyi leen ngeen dem ak.
Mënoo xam nuñ toll.
Ngarale moom, ngarale moom, wax fa dëgg maa
Waxoon naa la ko fii de, mosoon naa la ko wax.
Amuñu woon ay soxla yu ñuy doxi woon.
Yow ñuy
Ñu ngi ci vacances parlementaires bi, session extraordinaire la.
Extraordinaire.
Et le 8 la ñu informé ne, defe naa le 8 bu ma juumul, que session dina ubbi le 10. Donc peut-être délai de convocation bi gàtt na, xëy na ñu bëri.
Kan moo woote?
Non, layalu ma kenn.
Kan moo woote?
Non, layalu ma kenn.
Ku woote?
Bureau ñu ne.
Bureau bi dama ne as yow Ousmane Sonko mu ne kaay leen.
Waaw.
Xalaatoon nga mu ne kaay leen.
Waaw.
Ñoom ñu bañ a ñëw.
Bu dee am nañu soxla feneen nag.
Mbir mi daal
Seen soxla dañ koy teg ne leen.
Mbir mi daal
Layalu ma kenn de.
Ousmane bu bëggee ñoom.
Daal ñu bàyyi leen ak oto yi ngeen mujj ko yóbbaale fin de mandat.
Waaw.
Ak 1 million 300. 300 litres essence. Moom da ngeen ni moom ñëw ànd ak Diomaye, boo leen ko mënut la deux ñu tas.
Borom signature.
Ku nekk dem xool
Ku nekk xool loo def. Ah, doy na waar, mi ngi nii. Nee nañ sur les 165 députés de l'hémicycle, seuls 100 étaient présents. 165 yi moom, 100 rek ñoom ñoo fa teewoon. Après nag ñu gindi wax ñu. Nu mu fa demee noonu.
Mais Mame Mbaye, maa la daan jox exemple Idrissa Seck, xam nga. Bu daan sama réseau dormant bi, réseau dormant bi. Ndek réseau baa koy endormir.
Actionnaire majoritaire.
Actionnaire majoritaire.
Nekk de réseau bi somnifère la ko.
Ginaar du gis kuy bojj topp kuy taxani. Yëfi Diomaye ko yor.
Maanaam mooy bojj.
Yàlla.
Tribune.
Ak borom banque togal la. Mais banque ba ñëw sa biir kër ga. Naan dafay jël suñu xaalis.
Yàlla boo démarré woon chantier.
Diomaye dafa recevoir ay député wala.
Takk ñaareel.
Nee leen Bassirou Kébé mbaam ay milliards da ko bàyyi. Bu ko neexee.
Waaw, moom bu ko neexee.
Waaw, Bassirou am na ci lu mu wéeru.
Waaye genre yi nga xam ne mosuñu woon yor poste. Daanaka defuñu woon dara.
Fulla nañ am de. Bu leen moom daa ñëw toog ca présidence ba ak kees gi.
Jóge ci kees toog ci kees.
Yéen it dañu leen seeni bank rek.
Boole muut daa mott rek. Assemblée nationale googee, Barthélémy Dias nee na nañ ko tas.
Moo tax Talla Sylla moo woote tas. Waaye Barthélémy Dias nee na nañ ko tas. Gestion des affaires publiques par le camp Sonko. Barthélémy Dias appelle Diomaye à dissoudre l'Assemblée nationale. Seelal li.
Ñu tëggaat match bi.
Barth nee na ko.
Ba jeex.
Tas ko, match bi tas.
Way.
Ñu tëggaat. Lii la Barthélémy Dias woote. Mi ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi daal di dikkaat ci lu am solo. Muy li nga xam ne jàmbat la woon ci kaso yi. Ak nag boo buñ la jàppee nga war a dem, ñu war la dugal ci kaso bi, nañ la daan seetee, di la yërndu, simmi la ba nga set, naan laan sëggal, wengalul, sëxatalaax yooyu yëpp ci ñoo xam ne ay kilifa lañu wala mag lañu. En tout cas loolu mujj nañu ko bàyyi, dindi nañu ko. Bokkatul ci li nga xam ne en tout cas mooy ci condition yi ngay dugal.
Bravo Maître Moussa Sarr. Bravo Maître Moussa, annoncé woon na ko, directeur administration pénitentiaire dëggal na ko.
Waaw, donc nag lu am solo la. Donc loolu mujj nañu ko dindi, donte nee nañ bu demee ba am ay doute yu sës, yu njortu ni am nga looy nëbb, mën nañ yeggax yow foofu. Mais nag nekkatul loo xam ne ni boo ñëwee rek dañu koy appliquer. Yéene kaay bi daal na ci Waaw.
Au moins ñu bàyyi la ak sa njiit laay.
Oui.
L'informé nee na fii réew mi toll, mbënd mi, askan wi sonn nañu de. Demal unité 15, 16, 19, wutali kon HLM Grand Médine. Dama ne ñoom ñëpp ñu ngay woteek wàllu. Xam nañ li leen ñuy xaar. Mbënd mu tar. Kii ñuy wax Seck Diop, unité 16, nee na depuis des années rien ne change, notre quartier inondé. Ay at ña ngay xuus. Loor l'informé foofu la génne tey ci li nga xam ne rek moom mooy ci actualité bi. Les Échos dafa ñëw ci facture salée des stands de restauration jëm ci JOJ yi ak ñi ci bëgg a profité liggéey si. En tout cas ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi nee na njëkki seer na de, nañ ko wàññi comme te Sénégal moo organisé loolu la ñu bëgg. Accusation de transaction suspecte estimée à 125 milliards la ñu ko xayma woon ci ñu ko doon tuumal, 125 ci ay milliards. Benn délégation judiciaire, en tout cas lu mu ci manti doon te bal seetal na ba mu set ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr. Yéen kaay bi daal na ciy dikk ci ñu ko doon topp.
Quoi, léegi bàyyi ko.
Nañ ko Waaw, téye woon nañ ko, après bàyyi nañ ko.
Mais après deful dara quoi. Léegi tardel réew mi quoi.
Le Quotidien yéen kaay nee nañ waa mais paradoxe bi am fii, bëgguma ginaar waaye lu mu nen nga gàddu yóbbu. Nee nañ hôpital bu Tivaouane bi ñu doon inauguré, waaye liggéey bi société Ellipse Project mu ngi ko yor, société française la. Waaye société boobu Madiambal Diagne moom la doon liggéeyandoo, ñoo doon liggéeyandoo di.
Non, Madiambal moom dañ ko war a bàyyi.
Ñoo tabax.
Non, dafa war a ñibbisi sax.
Dossier moom Dafa war a ñibbisi et dossier ñu classé ko vraiment.
Waa léegi Société Ellipse bu ma nee ñëw Sénégal bay inauguré.
Mais Duñ ko doon toppee yow tamit daan fa topp.
waa ka liggéey liggéey bi nag. Lii rek tax nag ay avocat am ne nañu bàyyi Madiambal Diagne.
CDD ci presse bi de.
Ah.
Moom ma njëkk signé CDD CDI.
CDI.
Ci presse bi, waaw.
Macha Allah.
Madiam li moo tax avocat am ne nañ bàyyi Madiambal Diagne non lieu.
Non, jàmbaar la, non loolu mooy.
Li mu dikkaat fii ci réew mi, bañ ko toppeeti dara, bañ a topp tamit société am ak ay partenaire am. Lii la woote. Laas yéen kay daal di dikk ci session extraordinaire bu njëkk bu 2026, les sept initiatives du gouvernement zappé. Daanaka nag démb Ousmane Sonko tëj na débat bi si ni ñu ubbee, ñi doon wax naan vice de forme mën na am ci ni ñu convoqué li nga xam ne moom mooy session bi. Waaye it am na juróom-ñaar yu nga xam ne nii ay proposition yu gouvernement bi la jël na ko sempi teg nële. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. L'Observateur daal dina dikk waxtaan wu am solo, entretien la def ak Abdou Fall, kii nga xam ne moo ngi sonné l'alerte. Nee na l'opinion publique est encore sous le choc de la tournure et de l'accélération de la crise qui se déroule au sommet de l'État. Moom mi def na taxaw seetlu ci diggante ñaar ñii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye, ak ni ñuy doxalee ba xel tàmbali see tey ci yéenekaay bi di L'Observateur. Sud Quotidien daal di koy tuddee la bataille des textes, Assemblée nationale, session extraordinaire. En tout cas la bataille des textes la ko tuddee. Source A daal di ñëw, Sonko balaie les amalgames au Sénégal, tout le monde semble être spécialiste de tout. Moom na nee na fii moom wax fa dëgg réew mi.
Ah, moo ko njëkkee.
Mais moom nekkutoon spécialiste pétrole.
Moom moo ko njëkkee.
Nekkutoon spécialiste pétrole.
Waaw, wax na si pétrole.
Waaw.
Moom wax na ci Ci lépp.
Ci lépp, ci lépp. Ci lépp la wax.
Non, Ousmane moo doon wax, Sonko di ko weddi.
Te nee na il n'avait pas tous les leviers.
Sonko di ko weddi. Waaw.
Mais la seule référence qui s'impose ici est le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Boobu mi ngi tontu ci nañu tëggee convocation bi. Nee na lépp mi ngi ko teg ci yoon. Les commissions peuvent travailler pendant les sessions ordinaires ou extraordinaires, mais également en dehors de ces sessions. Nee na dafa maîtriser texte yi, daf ko maîtriser, dafa guux texte yi. Walf Quotidien Daa di ñëw ci ouverture de la session, grosse polémique la ko tuddee sa Assemblée nationale. Ousmane Sonko daa dinay def taxaw seetlu, nee na l'Assemblée nationale peut être réunie donc en session extraordinaire sur un ordre du jour déterminé. Waaye loolu nag, Adama Sarr, maire bu Kër Massar, daf ko weddi. Nee na l'inscription d'un projet ou d'une proposition de loi à l'ordre du jour est de droit si le président de la République le demande. Gaañaa ngay buuxante daal, ña ngay passante bal bi.
Après ñu laaj góor gi Doudou Wade.
Waaw, président Doudou Wade wala Wala Aliou Souaré.
Président Doudou Wade. Wala Souaré bu Waaw.
Aliou Souaré. Moom bu ñu ko laajee, lu mën a nekk la. Sonko Clarifie les députés, ouvre plusieurs fronts d'enquête.
Wala Babacar.
Thierno Alassane Sall mu ngay contester fonds politique ci Assemblée nationale. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk, muy position Thierno Alassane Sall. Jamono joojee, Le Peuple Quotidien dafa ñëw ci fonds politique et fonds spéciaux. Waa Gëm Sa Bopp la ñuy sàkk moo di ñu daal di koy tas, daal di koy supprimer. Ñoom nag nee nañ dinañ dem ci terrain bi, fekk ji askan wi, laaj leen la ñuy dund ci ay jafe-jafe.
Le cadre de Gëm Sa Bopp, li ñuy wax ci mbirum Cheikh Tidiane Dièye, c'est valable pour le cas de l'Ageroute aussi. Mënuñu jàkk Cheikh Ahmed Tidiane Thiam parce que dafa dénoncer yoo xamante ni moom jàpp na ne waru et directeur ba toog fa ba léegi. Et on ne cherche pas à comprendre li muy wax, li am na wala amul. Moom mu am pouvoir de vie ou de mort sur un employé.
Doy na waar.
Quand même, toog foofu boobu ba léegi. Ba léegi ni moom le directeur weddi wul, indiwul ñu ci gindi, indiwul dara. Jomaay ak administration ñëpp toog di seetaan directeur bi. Muy dàq ay doomu aadama te ngeen fi indi loi na la tuddati ci mbirum Accès à l'information, mbirum seen këf googu noonu ñuy wax, nu mu tuddati sax, lanceur d'alerte.
Accès à l'information. Lanceur d'alerte.
Ah, ba pare moom en tant que fonctionnaire, il a le droit bu constater ne am na lu xew lu dul dëgg du yoon.
Non, UEMOA moo ko wax foofu na foofu na avant lanceur d'alerte, UEMOA moo ko wax. En 2009 ñu transposé ko 2012. Fonctionnaire boo xam ne da nga gis lu jaaduwul, da nga ko war a dénoncer.
Très bien.
C'est une injustice.